Te nga bàyyi sama njaboot gi naan enough aja sa.
Gars yi day xale rek ab ceddo laa man du ma journaliste maanaam man mënuma théâtre. C'est gars yi ñuy def mënumaa ñàkk reetaan loolu quoi. Non, man ci cas bi, xam nga gars yi yenn saa yi nga merloo nga jéppi gars yi ba muy kii. Farba, man li ma gëm lu bii mooy doon mujj dossier. Man dama gëm ne ci li ma jàpp laa wax de. Mën nañ koo condamné ëllëg sax mu toogaat yeneen dossier di ko fa fekk. Xam nga dafa am lu ma waxoon ci Tahirou Sarr bi ma ko faatu laajee, mooy biñ ne dem na ak yoon état bi ba kër président assemblée, mujj na duggaat ci loxoom. Bañ naan sax moom mi ngi wax naan bu état bëggee xam naa mu laaj ko ko ci njëkk, bu ko defee état jox ko leneen daal loo xam ne mu delloo ko. Keroog bi gars yi di wax, ma ne leen kii du dossier bii rek koy xaar. Li ma ko xamal ci li ma jàpp ci dossier yeneen yi ma xam, bis buñ ko ci toppee jàpp naa ne day daanu, te bu boobaa caleçon du ko dese. Maanaam bu ñu doon saisir alalam, dana mujj du dese caleçon. Kon kaawu Farba, comprendre naa Ibrahima Faye ak yooyu, mais nañ xam ne ci dossier bi 125 milliards yi du moom rek. Te lii l'Observateur bind tey ak ñeneen ak ñeneen, mais Farba ñu ko njëkk a wax, mais ay avocat Farba ñooñu njëkk a wax loolu. Lan lañ wax? Farba bu daanoo ñu bari danañ daanu. Comme disait Ndongolo, jàmbaar bu daanoo, waaye bi contraire u jàmbaar la ñuy wax, faaw coow li bëree, ku weddi laaj ma. Mais fii kon ñun xam nañu ne Farba, nu ko Cheikh Bara Dolly waxee woon ca livre ba, partie visible de l'iceberg, nu mu ko waxee tuwaat du dëgg. C'est l'arbre qui cache la forêt, du neen nañ koy waxee. Maanaam moom daf ne woon Macky bu ma bëgguma nga fal ma dara, bëri naay pexe naay def, bu ma la bëggee gis-gis la, su ma la bëggee dégg dégg la. Ah, man de loolu bu ma ko Ousmane Sonko mayoon de ci moom, su ma jubut léegi ma doon milliardaire de. Su ma jubut léegi ma doon milliardaire. Su ma président Diomaye mayoon ci moom, su ma jubut léegi tey ma doon milliardaire. Waaye loolu nag, képp kuñ koy defal loolu, yàlla na fekk ngay ku jub. Am na kenn ci dawlatul Usmaniya koo xam ne daf ne woon woo benn waay, maanaam bu doon Sénégal tey ñu ne woo magum géwal mu baax, ne ko lenn rek laa la sant. Te loolu magi géwal yi am na buur yoo xam ne dammeel ak teeñ yoo xam ne daan nañ ko def ak magi géwal yi fii de. Mais buur boobu daf ne ko yow daal li ma la sant, maanaam tey mel ni Macky Sall la ñëwoon bëggoon a baax, amum Farba Ngom, fekk Farba Ngom di géwal bu baax. Daal di ne ko li ma soxla rek mooy nee ma yow doo dara, nit dong nga. Laa tatakabbar wala tata jàbbar fa innaka abdun li sayin. Maanaam yow bul rëy rëylu, bul ngand ngandul, ndax suñ borom moo ne al kibriyaa u ridaa i ridaa i, ma arabal ko, wala azamatu isaar yi. Maanaam nee na rëy rëylu sa mbub sa mbalaan la, màgg màggalu sa mbubb la. Képp ku ko bëgg a gam-gam leeg man, danaa rëq ndigam, toj lu bonam. Loolu la bu nit kooku waxoon, buur boobu waxoon nit ku baax ka, magam géwal mu baax ma. Noonu la yenn dammeel yi nga xam ne amoon na ci ñoo xam ne loolu la ñu waxoon yenn géwal yu baax yi. Loolu nag bu ma koy wax, maa ngi def allusion ci manipulation bi Pape Ngagne Ndiaye doon def barki démb bi mu jàkkaarloog Omar Youm di wax loo Ousmane Sonko loo xam ne wax dëgg yàlla am waxu ko. Te li Ousmane wax weesuwut koo xam ne lenn rek la mën a ndamoo muy géwalu Macky Sall la. Loolu soxna Ndaak jotewul dara ak diw géwal la. Maanaam ma ne cuun lenn rek la mën a ndamoo mooy ne journaliste la. Wala maam Ndaak mi Moom la ñu jox privilège yépp ci Feeling Dakar. Lenn rek la mën a ndamoo mooy Mbàkke laa sant. Kon damay jàpp ne soit Pape Ngagne xamut woon li xew, te bu boobaa mu doon lu garaaw, wa ilaa muy manipuler ba tey mu garaaw. Fatou, manipuler dafa xaw.
Pour mun a toog ci ay milliards, ci ay fonctionnaires simple, ba pare jàpp ni mun nga koy mujjee noonu, dafay yomb.
Lii la wax.
Sénégal am na ñoo xam ne waratuñu woon wax ci politique, amatuñu droit wax ci politique. Su doon yenn réew yi, dañu waroon am déchéance civique, parce que wóoruñu ñu leen di dénk ñooñu, dénk leen quartier sax wóorul, wax ma laa nga leen dénk ab réew. Sénégal am na ñoo xam ne waratuñu wax ci politique. Te lii benn affaire la, mais ci fan yi di ñëw, bu ñu paree ba installé, di ngeen xam la ñuy def ci suuf si, di ngeen ko xam. Fii di aéroport bi rek, aéroport bi rek, di nga gis kenn koo xam ne benn titre rek la mën a fëggee dënnam, mooy maay géwélu président, nga am ci ay 1 hectare, 2 hectares ci aéroport bi dagg ko.
Léegi est-ce que soxna Fatou, déedéet, ndax ay waay Fatou fort de ma tête.
Benn la. Benn la.
Est-ce que Farba waxul, taxawul ne maay géewul Macky Sall? Moo ko wax wala waxu ko?
Waaw, moo ko wax.
Waa léegi su Sonko nee benn titre képp la mën a fëggee dënnam, mooy Kéba Mbaye géwël la, waaye am nay diplôme, c'est un juriste ku jub la. Ñaata titre la mën a fëggee dënnam? Bari na. Abdou Mbaye noonu, ñaata titre la mën a fëggee dënnam? Soxna Ndaak Mbàkke, Mbàkke la sant, mais mën na laa wax ne la man bi Mbàkke Mbàkke yi taxawee, ñu bari ñoo xam ne samay morom ñi mën a taxaw di laaj àddee it, damaa dem def ni si Lamine di def, dem wuti métier boole ci. Kon Sénégal ñoo ko bokk. Ab géwal day defar, warut a yàq. Kii mi ngi laaj léegi, Bass Diallo mi ngi laaj naan lu ma jëlee Sénégal 7, c'est l'occasion sax ma ñëwaale ci. Même man loolu xaw na maa dal keroog bi ma ñëwee fii, te loolu lay xew-xew bi nga may laaj. Dama ne émission boobu pour Bass Diallo xamaale ci, man sama doom la, maa ko tuddee géewal. Li tax ma tuddee ko géewal, géewal mooy le journaliste de temps moderne. Yéen a ngi nii di wax aide wala appui.
Le fonds d'appui.
Le fonds d'appui de la presse.
De la Presse.
Waaw, léegi lu tax defuñ le fonds d'appui wala aide à la leneen leneen leneen? Lu tax? Parce que dañoo xam ne journaliste, pour nga nekk milliardaire mën naa bañ a yomb soo jubee. Xanaa bu dul rek nga nekk ak yenn ancien régime yi, nekk ay prête-nom ci jamono yi nguuru Ablaye Wade. Mbir yi pare, am ci koo xam ne dalaa topp xaalis bi ne nangam, nga xam ne comme ab sàcc la woon, ab ministre la woon, nga ne ko foo xam jëbal mu waaye di du ko ñemee laaj. Am na ci koo xam ne ci presse bi jarut wax, xam nañu na mu demee bu dul loolu. Kon ca jamonoy démb ndeke suñu maam yi nekkoon nañ à l'avance ci ñun, ba xamoon ne géwal bi dañ ko war di def aide, ndax dafa am tâche yoo xam ne da koy def, mais daf ñu koy defaaleel, muy gardien du temple de savoir, moo ñuy téyel suñu histoire. Waaye loolu la ñu xamoon ba buñ daan daje xare, dañ naan comme tey ci jamonoy temps moderne, nga ne sapeur pompier bi, croix rouge, journaliste, kenn waru leen a rey ci guerre. Kon suñu maam yi, boo delloo ca démb, daan nga nekk géwal ci camp bi, mais lañ la xam ne yow yaay ndaxañteefu histoire, mooy tax kenn du la rey. Boo reppul dëgg doo dee. Moo tax daan nga gis géwal bu fekkee maam ji, maam yi teeñ bi wala dammeel bi, fekkee ayu baayam, fekkee ayam, man koo wax lépp. Géwal sax ca njëlbeen nga daawul ñaan. Moom la ñu dogaloon loo xam ne bala ngay yegg si di gis président bi wala buur bi wala nangam, am na loo xam ne moom ngay warloog moom, moom rek lañ ko mayoon. Biñ demee ba jamono naqari nag, comme joxatoo gaa yi, léegi am na sëriñ yoo xam ne sëriñ xam nga du taxaw di laaj àddi. Léegi am na sëriñ yoo xam ne soo kiyee daanaka ñu agressé la. Am na sëriñ boo xam ne bu ñëwee Ndakaaru fii, am na ay temps, léegi ñibbi na. Ñi may seetaan ñi ngi wax gaa yi dañ koy seen di làqatu ji, parce que da leen di poñe.
Jàmm Dalu ko.
Waaw, léegi nag bi jamono bi dëgëree ba dëgër ba dëgër, li may wax nag du jamono yi am ay temps.
Ay jamono.
Yaa 7 ans ci ginnaaw. Jarul may tudd tur, ñi may seetaan danañ xam.
Te kooku dafa waroon a taxaw di laaj. Ah mais comme mi ngi mel ni sëñ bii rek tey ci li mu ne état bi def fi nangam nangam. Léegi nag géwél yi bi ñu demee ba jamono commencé naqari, ku daan toog di xaar ñu jox la, ñuy am ci ñuy laaj. Am ci ñu ñuy tuddee ñeeñalkat, moom la ñuy wax les artisans, di ko wax ñeeño. Ñu ñeewoon leen. Nga xam ne seen ñaq lañ daan dundee. Tubaab bi ñëw fermé suñ fer, mënatuñ ko utiliser. Suñu bant mënatuñ jot loxo. Lawbe bi mënatut a yett. Tëgg bi, ñun tailleur bi sax ni mu góorgóorloo ba mu rëcc ci métier yi nga xam ne boobu mooy bi Sénégal ki nga xam ne bokkuñ ko kenn, ñeneen ñi muccuñ ci. Léegi dëkk bi di dëgër. Léegi sax nga gis ay géer yuy ñaan. Waaye loolu fi ko Sonko yemale na ko fa yemale. Magam géwal du yàq. Mbay peex ba mu toogee ca wàdd ba wàdd xolom tàng ba mu xaw a dérapé, da ngaa dégg mu ne ko loola mu def mooy réelu géwal bu baax. Donte ci Macky Sall nag waxuma la géwél wala nangam, ñëpp lay yàq seen jukko yi, soppi ñëpp ay mala. Léegi nag bu fekkee ne nag da nga am règlement de compte boo am ak Sonko di ko wax, waxee ko neneen, mais bu ko jaaree fii lii day tas Sénégal. Maa ngi tuub loolu pour wax Bass Diallo rek ne ko ay mbir la woon rek, dama ne woon géwal maa ko tudd. Li tax ma tuddee ko pour rendre hommage géwal bi. Beneen bi Pape Ngagne bi moom télé bi di woon géwal, ma bëgg a wane liy sensu géwal moo taxoon. Bi ma ñëwee nag bañ xëy ku ñu fa jël mu ñëw di fa liggéey. Nekk journal li mu lay présenté mooy nangam de Sen TV et set Sénégal set nangam, ñëw bëgg ma fantoo ci jour bu ma ne ko du maag yow. Wan ko sama fulla ak sama fayda. Patriote ya fa doon toog di jaay kii. Ñu jékki-jékki booba daan nañ am ay 1000 nangam, 1500, 2000 nangam. Ma jékki-jékki jour boobu ma bàyyee ko fa ca journaliste ba toog naan commencé di wax naan saa beneen yoon nangam nangam, ma bind ci commentaire yi ne dañ maa dàq, maa ko tey dàquñu, maa dem. Ah, ma ñëw fii nga kii yoon ma nag gars yi ñëw sot si. Xam nga patriote yi rek. Yaa ma fu mu jaar yoon la.
Mais Xam nga sëñ bi tey dafa kii de, dafa tagg sax la def ñu fi toog, état bi la tagg daal.
Ah mais am na kàddu gu mu wax de kii de.
Dani.
Da ngaa di waaye bul defar, bàyyil doon rek.
De texte bi mooy sëñ kii ba ca Porokhane.
Waaye.
Nee na li ñu dund kay mosuñu koo dund, maanaam ci mbaax.
Damay
Maanaam moom 25 citerne d'eau yaa ko kii daal.
Dama koy teg de.
Déedéet, moo seddal xolam, bàyyi jàmbur cuun. Sëñ bi lu baax rek la wax cuun.
Ah déet.